Billahi alladi laa ilaha illa huwa alkarimu alalimu. Hayaati wa mamaati wa xarakaati wa sakanaati maa sayyidina Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallama.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Allahuma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al abarri billah wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi bila tana. Barke Borom Tuuba. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax. Comme neen ko baaxoo def saa buñ waajee bésub salaatu ala nabi bi nga xamante ne ñu ngi koy amal fële ca Touba Sam Boqatul Mubarak, kër Sëñ Basiru Touré, ñu dem seeti kilifa yi, ñu waxtaan ñu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàjj ñu ci salaatu ala nabi, ci nees lan ko war a fonkee. Ren nag bis bi nekk le 13 décembre 2025, incha allah, ñu ñëwoon fii ci sëñ Mouhamadul Moustapha Badiane Asindidi ngir mu waxtaanal ñu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxtaanal ñu ci saxaaba yi, rawatina ci Seydina Omar Ibnu Xattaab. Bu ko defee dana ñëw incha allah rabbi ci xasida Muqaddamatul Xidma ba noppi soññ ñu ci salaatu ala nabi. Kon ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jox nuyoo sëñ Basiru Touré, di ko wax ne ko sëñ Basiru mu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la jox nuyoo bu waa keppaangook salaatu ala nabi gépp, muy kuréel goo xamante ni julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam képp moom moo tax jóg. Kon duñ guddal, dañ lay jox kàddu gi nga tàmbali waxtaan wi, nuyoo mbooloo mi incha allah rabbi. Kon sëñ Mouhamadul Moustapha, bismillah.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw bu ñu sante Yàlla subhaanahu wa taala, sunu borom moom mi nga xam laysa ka mislihi shay'un wa huwa samiul basir, ñuy julli ak di sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te lool di su ndigalal borom. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Sallallahu ala Muhammad wa sallim alayhi. Nuyug lislaam bi nga xamante ni moom la ñu tijjee sunu kàddu, ñoo ngi ci jiital Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ñaan Yàlla mi dara tëwul mu gën ñu ko fi yàggal te gën ko wéral, ba lépp lu mu naalal maamam mu yeggal kaak sagoom, ma am ci ngërëmam, ñu ànd kaak moom te am ci tawféexam. Di ci teg sunu sëriñu bopp Cheikh Mamor Mbacke Cheikh Mouhamadoul Mourtada, di ko ñaanal luñ ñaanal magam ju tedd ji. Ni ma koy waxee, nuyoo kojug Mbàkke gi ñoo ngi koy teg ci loxo yu tedd yu sell, di sunu sëriñ, di sunu soppe, di sunu xarit. Motuma sax doon xaritam, amaana sax motuma sax doon taalibeem, muy Cheikh Abdou Samad moom Cheikh Chouaïbou Mbàkke. Di ko ñaanal luñ ñaanal magam yu tedd yi, mu yàgg fi lool te wér lool. Ni ma koy wax it, nuyoog taalibe yëpp ñoo ngi koy teg ci loxo sëñ Bachir Touré, di ñaan sun borom bi gën a guddal fanam te gën a yokk wéram, gën a yokk xam-xamam, lépp lu mu naalal maamam Cheikhul Khadim mu àggale kaak sagom, ñu ànd kaak moom, moom ñu mu am ci ngërëmal Cheikhul Khadim, ñun ñu am ci tawféexam moom sëñ Bachir Touré. Lii mbaaxam rek la, waaw, ndax xam na ci salaatu ala nabi lu nga xam wóor nañu xamuñu ko. Am na xam-xam bu nga xam ne sunu xam-xam yeggu fa, macha allah, yal na ko Yàlla musal ci ndog. Waaye bëgg yaatalam ak mbaaxam, ndax tabe gu gën a jafe ci tabe yi mooy tabe ci daraja, te moom da koo def. Waaw, ndax mën na ci wax lu nga xam ne ñun xamuñu ko, ndax saa yu waxee du ñuy jàng. Kon waxtaan wi ñoo ngi ci dog ngànt ci moom ak ci borom xam-xam, boroomi xam-xam yi ñu déglu yépp. Njuumte yuñ ci gis ñu jéggal ñu ko, xam ni ab waa ju bëgg lu baax di jéem a seet di nab nabi ci mbir rek, waaye du xam-xam bu ñu am, du wilaaya ju ñu am, du daraja ju ñu am, du taalibe gi nga xamante ne am nañ ko. Ndax li ñuy wax sunu taalibe duñ ko wóor lu dul ñu am ñett fanu bàmmeel. Feeg àgguñu foofu, jàpp nañ doon guñu taalibe Sëriñ Tuubaa, duñ ko bëgg doon rek. Waaw, kon ñu ñaanal ñu ñu doon ko.
Ñoo ngi ciy jéggal bu baax a baax ci rëcc rëcc yi ci am ci biir waxtaan wi. Ñu xam ne rek noonu la rek, ñu borom xam boole ci yërmande rek ci sunu jëmm ju xeebu ji. Waaw, kon ñoo ngi nuyu it taalibe yëpp, di ziar it kenn ci ñun di Cheikh Abdoulaye Khadim Sarr, moom mi nga xamante ni moo ñu yar ci taalibe. Waaw, ñoo ngi koy nuyu di ko ziar. Waaw, di ñaanal Yàlla it kenn ci ñun Cheikh Abdou Qadir Ndiaye, moom moo xamante ni lu bari ci wàllu tasawuf jaar na ka ak man, dund ka ak man it nag. Waaw, kon waxtaan wi ñu fas yéene waxtaane tuuti rek ci diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Umar ibnul Xattaab, wala boog dugg Umar ci biir lislaam, wala boog tuuti ci dundam. Waaw, nuñ ko ci waxee rek. Waaw, ñu laaj kan mooy Umar ibnul Xattaab. Umar ibnul Xattaab radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi amin. Mi ngi gane àdduna Màkka en 584 après yonent Yàlla Isa, muy 584 gannaaw yonent Yàlla Isa alayhi salaam. Mu dëppoog toll woon ak 13 at gannaaw bu Yàlla toroxale saay-saay boobu de Abraha alxabishi, doonoon général bu nga xamante ni ànd ak armée bu am doole, ñëwoon wax ni day toj kaaba gi, ndax armée bu mu àndaloon 60 000 doomu aadamal soldat, 60,000 soldat la àndaloon. Ñu àndaloon ak juróom-ñetti ñay, ñay yu rëy. Benn ñay bi moo ci yéegoon, muy ñay bu weex la, mu tudde woon ko Mahmoud. Waaw, koroog bu ko suñ borom bi toroxale at boobu, soo waññee bu fukki ateel at ak beeg ñett ci la Umar ibnul Xataab gane àdduna fa Màkk. Waajuram bu góor tuddoon Xataab, ñu wax Xataab ibn Naafi. Waajuram bu jigéen, jàng naa ci ñaari téere, benn bi ñu wax ni Xantama bint Hisham la tuddoon, beneen bi ma dee gis ñu ne Usma bint Hisham. Waaye bu ci mënti doon rek, tur yooyu amaan na génn ko. Waaw, Umar mi ngi bokkoon ci giir bu ñoo wax Aadi yi, bokk ci Quraysh. Waajuram bu góor moo daawoon di atte jafe-jafe yu daawoon di am ci biir waa Quraysh, ndax ku màndu la woon te xam atte. Waaw, Umar ibnul Xataab bala muy dugg ci lislaam amoon na ñetti soxna yu tuddoon Zeynab, Qaribatu ak Malaykatu. Waaye ñooñee ñëpp dafa teqalikoo ak ñoom. Gannaaw bu mu duggee ci lislaam nag amaat ñetti soxna. Ku mu jëkk am mooy Asiya bintu Saba Ansaari. Waaw, waaye nag gannaaw daf ko yeewi, jël nag ñaar ñii, mooy Ummu Hakim bintul Xaaritha Ibnu Hisham ak Ummu Kalsum bint Aliyun Ibnu Abi Talib. Waaw, waxoon nañ ni Umar am na 12 doom, ñii ni 13 doom la. Waaye taawam mooy Abdullahi Ibnu Umar, caatam di Zeynab bintu Umar. Moom Umar waajuram yi amuñu woon lool alal, ndax daawoon na di sàmmal waajuram bu góor bu mu nekkee ndaw ci àllu Màkka. Gannaaw it def na commerce, waaye taxu ko commerce bi mu am ci lu bare lool. Bu waajuram bu góor wàccee liggéey, moom Umar ibnul Xataab moom moo donn atte bu mu doon di atte ci waa Quraysh, mu koy def, ndax ku mënoon attel te ku màndu woon la it. Waaw, ku màndu woon la, ndax Umar ku jàngoon la it. Waaw, jàngoon na lool sax, te it fu mu toll daawoon di gëstu, ku mënoon bind la it. Gis nga commerce bu mu daawoon di def moo ko daan di yóbbu muy dem Rome ak Faris. Waaw, di fa su fa dem daawoon di dem, dafa daawoon di dajeeg ak di nemmeeku woroomi xam-xam yi nga xamante ni yahud lañu, ñii di nasaraan. Waaw, boobu tam ngir gën xóotal àlluwaam moom Umar. Waaw, kon ku jàngoon la. Waaw, mënoon ay làkk it nag, ku mënoon xeex la it nag, ndax jàngoon na xeeti xeexin yi xewoon ci jamono jooju. Su dee suñu jamono dañuy wax di jàng na karaté, def na judo, def na yu ni mel. Waaw, xeex yooyu daf ko jàngoon te mën ko. Waaw, gawar gu mag la woon, ku mënoon war fas la. Waaw, xereñ ci lool sax. Waaw, moom Omar te it kenn dàq ko woon bëre.
Waaw, ku mu roofool ci bëre rek daan na la moom Umar. Waaw, ku amoon taxawaay la, ku taloon la nag, am doole lool, yoxo yu rëy la yoroon. Waaw, ku amoon bët la. Waaw, peru bët yi it nag dafa sàccoon xonq. Waaw, su fekkee da nga ko xool ni jege ko, dangay gis ni peru bët yi dafa sàccoon xonq. Waaw, tànk yu rëy la yoroon it, te fu mu jaar si biir Màkka sooy xool ndëggu yi daa xam ni kii ndëggu Umar la. Waaw, ndax dooleel daawul di doxe ba day mel na lu xaw a suulu. Waaw, marqué day marqué bu baax a baax tànkam yi. Waaw, bët yi it soo ko xoolee weex-weexu bët yi dafa sàccoon ci xonq moom Umar. Waaw, loolu it bokkoon na ci moustache bu yu saq la yoroon moom Seydina Umar alayhi radiyallahu taala anhu. Waaw, faas yi nag barewul woon karaw. Waaw, faas yi barewul woon karaw, waaye sikki moustache moom bare woon na. Waaw, dafa leeloon it nag, leel bu rafet la. Am na jamono sax saa bi duñ daan di wax Abubakar Sadeex, Abubakar Sadeex nu mu daan di jarte karaw gi ba mu taxaw ak nu mu ko daan defare, nu mu rafete, ñii di wax ni loolu moo dàq, ñii di wax leelu Umar bi moo dàq. Waaw, saa yi daaw nañ ci di ci waxtaan. Waaw, deram der bu weex la yoroon moom Seydina Umar, waaye nag dafa xawoon sàcc tuuti ci mboq, mel ku xaw a bronzé bu tuuti. Baatam baat bu diis la yoroon, kàddu gi dafa daawoon di riir. Waaw, ku amoon doole la macha allah, ku amoon it éloquence la. Waaw, su daawoon di wax daf ko daawoon teg ci anam yu leer ba ak waxiin wi nu mu daan neex doo bëgg sax mu noppi moom Seydina Omar. Borom fasaaxa la, fasaaxa gu neex. Waaw, waaye ku soxoroon la it, bonul de, waaye dafa soxoroon. Soxor ak bon daa wuute. Waaw, dafa soxoroon it nag, moo tax ñu bari ñeme wuñ ko woon. Waaye ku dëgg woon la. Waaw, ci jaahiliyatu sonaloon na lool jullit yi moom Seydina Omar. Waaw, am na ñu wax ni 3 fan gannaaw bu sunu sang bu baax ba Hamza ibn Abdul Muttalib duggee ci lislaam, ci la Omar soogaa tàbbi ci lislaam. Am na ñu wax ni 3 fan gannaaw Hamza ci la tàbbi ci lislaam. Bokkoon na ci turam it Abu Hafs, bokkoon na ci turam it Al Faruq. Waaw, mi ngi dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbokk ci Kaab ibn Luway. Waaw, foofu la dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kaab ibn Luway la bokkoon, la dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbokk. Am na ñuy wax ni juróom-ñaareelu atu woote yonent bi sallallahu alayhi wa sallam en 618 gannaaw yonent yàlla Isa, di 618 gannaaw yonent yàlla Isa alayhi salaam, ci ñaareelu gàddaayu jullit ñi jëm Habasha si la duggee ci lislaam. Waaw, ndax gàddaay googu dafa juróon coow lu rëy biir Màkk, ndax gàddaay gu jëkk gi mbooloo mu néew ñoo demoon, waaye bii 101 nit ñoo dem. Nga xam ni góor ñi 83 lañu woon, jigéen ñi 18 lañu woon. Usmaan ibnu Affan bokkoon na ci ak soxnaam Roqaya bint Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, Jaafar ibn Abi Talib bokkoon na ci gàddaay googu ak soxnaam Asma bint Umays, ak Zubayr ibn Awam bokkoon na ci, ak Ramlatu bintu Abi Sufyan, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu bokkoon ci gàddaay googu. Ci la waa Màkka it defe délégation bu rëy yónni ko dem pour ñu seeti Najaasi, mooy buur ba, ngir jël si wàllu julli di indiwaat leen. Waaw, mbooloom bare bu nga xamante ne Abdullahi ibn Abi Rabiata moom moo jiite woon mbooloom. Ku mënoon wax la, ku jekkoon la nag, ku yëwoon la, ku mënoon taalif la ak mën a wax. Moo tax ñu jiital te amoon relation lool, moo tax ñu jiitaloon ko. Waaw, si jamono jooju nag waa Màkk ci la ñu amee gàcce gu rëy, ndax gàcce lañ jële foofu ca Xabasa, ndax la ñu bëggoon buur ba defalu leen ko. Waaw, dafa téye jullit yi, teral leen, dëkkal leen. Waaw, mu doon gàcce gu rëy. Waaw, si jamono jooju nag la Umar gàddu jaaseem ci biir Màkka di wër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir jublu ci faat ka, ngir ñëpp noppalu. Moom jàpp na ni su faatee yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam ñëpp du ñuy noppalu. Waaw, muy wër ci biir ci naaj bu tàng jër, ñaq tooy xepp moom Seydina Umar. Waaw, jamono jooju yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci booru Safa. Waaw, ci kër kër Arqam ibn Abi Arqam, foofu la nekkoon moom ak yi leen ci jullit, ndax Hamza ma nga foon, Abu Bakr Sadiq ma nga foon, Ali ibn Abi Talib ma nga foon, ak ñeneen ñu motoon 39 nit.
Umar nu muy wëree yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daje ku mu bokkal ngir tuddoon Nuaym ibn Abdullahi Naxam. Booba Umar a ngi ñaq tooy xëpp, waaw, bocci jaaseem nag, ndax jaas ju rëy la yoroon te gudd. Waaw, mi ngi doon jéem nag jëm Kaaba gi, ndax jàppoon na su demee Kaaba gi amaan dana fa tase Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Umar Nuaym daan ne ko yaa Umar, looy def nii ci naaj bu tàng bi, yaa ngi ñaq tooy xepp, dëkk baa ngi tàng jër, nga yore sa jaas nii di waaxu te waaxu yu métti yi. Mu ne ko waaw, damay wuti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad laay wut sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, Muhammad laay wut ngir faat ko. Mu ne ko faat ko? Mu ne ko waaw, ndax bu ko bëgg faat, ndax mi jaxase na waa Quraysh, dofloo na ñenn ñi, doyal dal na suñu yàlla yi, jaxase na seen xel yi, waaw, ba weddiloo ñenn ñi la seen baay yeeg seen maam yi toppoon. Waaw, Nuaym ni ko yaakaar nga ni soo rey Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daa am jàmm ci biir Màkk gi, ndax ñi mu bokkal Abdu Manaaf daañu dajaloo doon genn say, daan la wër te fun la gis daañ ko fayul, daan la rey. Mu ni jaral na ko. Waaw, mu ni jaral na ko. Waaw, fekk jamono jooju sax Nuaym tuuboon na di ko nëbb. Waaw, lu mu waxee Umar daan ko yow dafa mel na dangaa tuub sax yow, waaye tontuwu ko. Nuaym daan ko waaw, yow su fekkee ne dëgg-dëgg jubbanti moo la tax a jóg, tàmbali ko sa kër. Waaw, loolu la ko wax, tàmbali ko sa kër, ndax li ngay bañ am na sa kër. Mu ni ko lan moo dugg sama kër ba mu jara joyanti? Waaw, mu ni ko sa goro Saïd ibn Zayd ibn Umar ak sa jigéen Fatimatu bintu Xataab ñoom dugg nañ ci lislaam. Waaw, demal lijjanti ji lool. Umar nag mer ba fut, lu wolof di wax mer ba fut, mer bay lox rek daal di wëlbatiku, waaxu tànk yu gën a dëgër wuti kër rakk ji. Waaw, lu mu ci jublu moo di su àggee jëflanteeg ñoom. Waaw, jamono boobu it Xabaab ma nga foon. Waaw, Xabaab moom tuuboon na, nekkoon fa ak ñoom, Xabaab ibn Arat. Waaw, nekkoon fa ak moom ñoom di leen jàngal. Waaw, ndax ku jàngoon la, di leen jàngal. Kayit bu mu yoroon di leen jàngal, surtout Taaha moo ci nekk. Waaw, may mu jël lu ne ndax bu di gën a kii, waaw, day xaw a sonn tuuti. Waaw, surtout Taaha moo nekkoon ci kayit boobu mu leen doon jàngal. Ñu dégg kuy ñëw di dox dox yu dëgër, ne ah, am na kuy ñëw de. Ñu dëpp ci seen Xabaab moo dëpp ci bëtam ci buntu xar-xaru buntu bi, seen Umar ak jaasi ji di ñëw ak ñaq wu réew. Mu leen ah, mbir am na, Umar a ngi ñëw de te mu ngi yore jaasi. Moom dafa gaawantu rek daw seen, am na benn néeg bu ndaw bu fa nekkoon, fa la ni parax dugg rek tëj néeg bi, ndax nit ku tuuti la woon, dafa sewoon te amul laf. Waaw, te Umar dafa neex tawoon ñeme it nag. Waaw, bu Umar ñëwee fëgg fëgg bu metti nag bunt bi, mel ni ku koy waaj a daj. Waaw, ci la Saïd ibbi ko, mu ne ko ana ci li ngeen def nii. Jax jamono jooju bu mu waxee loolu, Fatima dafa jël kayit yu yëkkati poojam ni teg ko ci ngir nëbb ko. Waaw, pour nëbb, pour Umar ba ñu gis lu ñu yoroon ci alxuraan ji ñu doon jàng. Waaw, Umar daal di fëgg fëgg bu metti, mel ni kuy waaj a dajji bunt bi. Ci la ko Saïd ibbi, mu ne ko ana ci li ngeen nekk? Mu ne ko dekkuñ ci dara. Mu ne ko waxulee dëgg, dégg naa ngeen di mun muni bu may ñëw. Loolu la ko Umar wax. Mu ne ko sax dégg naa da ngeen dugg ci lislaam. Waaw, mu ni ko moom Saïd daa ni ko waa Umar, su fekkente ni da ngay wut dëgg ba gis ni dëgg nekkul ci diine ji sunu maam yi nekkoon, nekk ci geneen diine, doo tàbbi ci diine jooju. Daan nag ñun dugg nañ ci lislaam, daal di wax baatu seede yi moom Saïd ci kanamu Umar. Bu kàddu yi jógee nag Umar gën a mer rek song ko rek poñe ko poñe bu méttee méttee métti. Waaw, poñe bu métti ba nga xamante ni di ñu wax ni sidditu baat yi sax ak bopp bi dafa jugoon ndax poñe bu métti. Waaw, loolu Fatima gis nag ñoo ngi bëgg néewal borom këram doole, mu song Umar ngir teqale ko kii, dal ci kaw Umar rek, Umar bitti loxo ko, mu dali fale, gémmiñ gi toj. Noonu mu dalee nag bopp bi am ci lu mu dal, bopp bi toj, deret ji commencé ko sang. Waaw, Umar gis loolu rek daal di am kersa nag lool. Waaw, da kersa ga yóbbee ko moom moo gaañ rakkam ji nga xam moo ko waroon défendre. Waaw, loolu nag moo commencé wàcce xadar Umar. Waaw, ndax nu mu gisee deretu rakk ji, rakk ji nag deret yaramam tàng, mu song Umar daal ni ko ñoo tey dugg ci lislaam, topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci diinaam. Waaw, kenn forcé wuñu, Te it ñoo ngi lay xamal ne amul kenn ku ñu mën a xoqatal ba ñu génn ci lislaam. Waaw, boobu tam nag waaw, ndax loo wokk Umar moo ko xuri. Waaw, ndax ñoo bokk benn deret. Waaw, waaye Umar moom tam gën a wàcc rek, daan leen jox leen ma kayit bi ma xool lu ngeen doon jàng. Waaw, lu mu ci jublu woon nee na pour xam lan moo tax ñoom ñu bàyyi seen diina bàyyeeg maam yi bay di topp Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ñu bañ ko ko jox. Waaye Xabaab bu mu gisee ne Umar wàcc na, mu génn fu mu làqoon, daani ko mënoo laal kayit bi ndax laaboo, laa yamassuhu illa mutahharun. Waaw, ci la Umar dem nag dugg sangu sangu bu yàgg, daal di génn, daan leen jox leen ma kayit bi ma xool. Jigéenam daan duma la ko jox, ndax boobu tam ragal na ko jox Umar xotti ko wala yóbbu ko. Umar daal di giñ nag ci seen Yàlla yi, daal ni su ngeen ma ko joxee jublu ma ci loolu yëpp, dama bëgg xam rek waaw lan moo waral ngeen dëddu lu seen bàyyi ak seen maam yi ba topp Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu xam dëggoom nag ñu ak ni mu waate, ñu xam ni kii ku dëggu la, lu mu wax da koy def. Ñu jox ko kayit bi. Umar ko xool kayit bi, commencé ko jàng. Waaw, di jàng kayit bi ci kaw, ndax ku jàngoon la, ku xamoon la. Mu wax bismillahi rahmani rahim, Taaha ma anzalna alayka alqur'ana li tashqa illa tazkiratan liman yaxsha tanzilan mimman xalaqa al arda wassamawati al ula arrahmanu ala al arshi istawa lahu ma fi samawati wa ma fi al ard wa ma baynahuma wa ma taxta sara wa in tajhar bilqawli fa innahu ya'lamu sirra wa axfa allahu la ilaha illa huwa lahu al asma al husna. Am na ñu ni fale yamo, am na ñu ni jàng na ba innani anna allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqim salat li dhikri. Waaw, am na ñu ni àgg na, jàng na ba foofu. Waaw, daf ko doon jàng nag ci kaw, nu mu koy jàng ci kaw di dégg kàddoom, noppam yi di buur. Waaw, kàddoom yi di riir ci noppam, moom xolam di gën tëf tëfi moom Seydina Omar. Waaw, mu jég saa ni tekk ab diir, mu mel na dafa doon taataan lu mu doon jàng. Mu wax moom Seydina Omar, lii de neex na lool, waaye lii daal kawe, lii kawe na lool, mosuma dégg lu ni mel. Waaw, wax yi amul lu ko gën a rafet, amul lu ko gën a jub. Xabaab bu mu déggee lool nag, Umar wax ko, mu ni ko de giñ naa ci Yàlla ni ñaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yow la dal Umar, ndax maa ko dégg muy ñaan Yàlla mu doole lislaam ci ñaari Umar yi, kenn ci ñaari Umar yi muy Ibnu Xataab ak Umarul Xakam. Am na ñu ni sax bu mu koy ñaan ñoom ñaar du ñu àndoon dem ba jëfandikoo sàngara ba màndi, ñëw ba ci boor kaaba gi tëdd di nelaw. Waaw, noonu ñu tëdd di nelaw, Umarul Xakam moom dafa wëlbatiku ba dëpp. Waaw, ci nelaw gi ke moom mi ngi taxal jaaxaan, bu dogal borom bi di ñëw moom la fekk mu jaaxaan, mu dal ci kaw. Waaye loolu su nameelu borom la rek. Waaw, Xabaab teg ci yaa Umar ittaqullah ittaqullah ittaqullah. Foofu nag mu mel na dafa am fit. Waaw, joxoñ Umar di ko wax ragalal Yàlla, ragalal Yàlla, ragalal Yàlla. Umar mel ni ku tiit, xam nga kuy nelaw rek nga bu gaawantu kii ko noonu muy tëbi xulli ba noonu la Seydina Umar def. Ni jàkk Xabaab xool ko mel ni ku tiit, xaal dugg ko fa saasi, mu mel na ku jaxasoo nag. Waaw, daal di leen laaj, wan wax leen fu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wax leen ma fu mu nekk, ma dem seeti ko ndax dama bëgg dugg ci lislaam. Waaw, bët yaa ngi taa lool. Waaw, bët yaa ngi taa ba kaddu bi ak Umar lu mu dëgër, kaddu bi dafa mujj di lox, baatam di lox suy wax. Waaw, ci jamono jooju mu mel na Umar nekkatu fi. Ci lañ ko waxee ni mi ngi kër Arqam ibn Abi Arqam ci boru Safa, ci colline Safa bi foofu la nekk. Umar wëlbatu gën a waaxu tànk yu dëgg, xaal gi jàpp na ba fàtte na delloo jaasi ji ci mbaram, mi ngi ko jàpp rek. Boobu tam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu mu nekkaloon ñu dégg ab diir, ñu dégg kuy ñëw di waaxu tànk yu dëgër lool di ñëw, am ku yër ci xar xor bu nu daan ne ah mbir am na de, Umar mooy ñëw de te mi ngi yore jaasi. Waaw, loolu la wax, Umar a ngi ñëw de te mi ngi yore jaasi. Waaw, rag-rag li bare bare lool ci biir néeg bi. Waaw, ndax Umar ak jaasi di ñëw. Waaw, lool fekk na jamono jooju Hamza mi ngi soonu nii, daal di jug toog, daal ni waat naa ci Yàlla Ni Umar su fekkente ni jàmm lu fi wut si, su ñëwee am fi jàmm, waaye su fekkente ni ay lu fi wut si, waat naa ci Yàlla danaa ko rey ak jaaseem jooju, ndax xamante nañu. Ku nekk na dellu ci la mu newoon. Waaw, góor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan leen ibbil leen ko, koy wut jàmbaar tigi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar.
Waaw, boroomu fit mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Góor dëgg, góor tigi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi.
Wallahi mu ni bëri ji song Umar, balay Umar dugg si rek poñe ko, poñe bu dëgër, gësam ko, féq ko. Umar sukk ñaari bëtu oom yi. Waaw, ak Umar nu ko nit ñi ragale woon.
Allahu akbar.
Waaw, mu ni ko yow Umar, xanaa doo arrêté mukk di ma xeex ci waxin ci gàttal. Umar tontu ko daan ne ko ñëwuma ngir xeex la, waaye damaa ñëw ngir seedeel na ni gëm naa Yàlla te gëm naa yonentam bi. Yonent bi daan ne allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Ba mu ko waxee ñetti yoon ci la saa bi yëpp yëg ne Umar dugg na ci lislaam. Ñoom ñëpp ñu àndandoo allahu akbar gi riir. Waaw, riir riir ba ña nekkoon ca wetu Kaaba ga dégg riir mi, ndax nuñ ko doon yuuxoo ci kaw. Waaw, mu doon 40eelu nit ku tàbbi ci lislaam. Waaw, julli di sant Yàlla lool, seen xol yi féex, ndax ñaari jàmbaar yii ñu am muy Hamza ak Umar, xam nañu lislaam dana naqaree xeex léegi, te it yab julli di dootul yombati. Waaw, loolu la julli di xam. Waaw, jamono jooju it ci la Abdullahi ibn Abi Rabia ak Amru ibnul As ak délégation bu ñu àndoon jugee Habasha ñibbisi. Bu ñu jugee Habasha ñibbisi te fekk gàcce gu fekk waa Màkk nekk ci jàqare, ñu indil leen gàcce, fekk ñu nekk ci jàqare gu rëy. Muy ñaari jàmbaar yi, ñaari jàmbaar fakk tëdd yi dugg ci biir lislaam, muy Seydina Umar ak Seydina Hamza. Bu Umar tàbbee ci lislaam, ci la jullit yi gën a am fit. Mu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, e yow yonent Yàlla bi, xanaa ñu nekkuñ ci dëgg? Yonent ni ko ahanke ñoo nekk ci dëgg. Mu ni kon lan la ñoo nëbb ci dëgg gi ñu nekk? Waaw, nañu fesal dëgg gi. Waaw, bu ñu nëbbu, nañu fesal dëgg gi. Waaw, koro bu ñuy feeñal seen ngëm, ñaari groupe la ñu def. Benn bi Hamza moo ko jiite, benn bi Umar moo ko jiite. Ñu ànd nag di wax ni seede, baatu seede Yàlla la ñu gëm ak yonent bi mooy Muhammad mooy yonentam, wuti Kaaba bi.
Cey.
Waaw, boobu tam nag ci suñu ndigal borom lañ ko defee. Waaw, am na ñu ni Seydina Umar bu muy tàbbi ci lislaam boobu tam 26 at la amoon, ñii ni 27 at la amoon. Waaye fekkoon na am na doom muy taawam bi di Abdullahi Ibnu Umar, boobu tam 6 at la amoon. Waaw, njàmbaaru Seydina Umar feeñ na feeñ bu nekk. Bokk na ci, xam nga gàddaay bi buñ koy gaa yi def ci guddi lañ doon dem, ñi par groupe yu ndaw di rocceeku di génn Màkk su nit ñi tëddee wuti Médine. Moom Umar bëccëg la gàddaay. Waaw, sol ay yére xareem, takk fasam, jël jaaseem, dem ba ci Kaaba ga.
Cey.
Xam nga kii mooy góor nag. Waaw, dem ba ci Kaaba ga, daal ni yéen Màkk yéen laay wax, maa ngi nii damay gàddaay wuti Médine. Góor gu ñeme nag na ma jéem a dogale, wala boog mu topp ma ci àll bi.
Cey.
Waaw, képp ku ma jéem a dogale wala nga topp ma, see boo na nga tàggu say soxna, xam ni ay daañu tëñ. See boo nga tàggu say njaboot, xam daañu doon ay njëriñ. Waaw, war fasam, waaye góor topp ko de, tëggit góor dogale ko. Waaw, Umar daa neex toon ñeme nag. Waaw, suñu borom moo def lu nuy xare lislaam bu mu fekk bu mu def, wane na ci ak jàmbaar ba saabu yëpp seede ko, te bokkoon na ci fukki yi nga xam ne suñu borom moo leen garantil àjjana. Waaw, gannaaw Seydina Abubakrin Siddiq radiyallahu taala anhu, Umar mooy ñaareelu xalifa bi, toog na ci 10 at ak 2 weer ak 15 fan ci xilaafa gi. Moom Seydina Umar diggante 634 ba 644 gannaaw yonent Yàlla Isa, muy 10 at yu mat sëkk ba tegal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seede woon na ay seede ci moom.
Cey.
Wax na ni Yàlla wàcce na dëgg ci làmmiñu Umar ak ci xolam. Waaw, alxaq ma Umarin. Waaw, yonent bi wax na ni sallallahu alayhi wa sallam ñëppay daw seytaan, waaye seytaan de Umar lay daw.
Cey.
Waaw, waxoon na ni it su naroon am beneen yonent gannaaw man, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nag Umar lay doon. Waaw, ndax dëggu gu mu dëggu ak tegu gu mu tegu woon.
Waxoon na it seede ci Umar daan ne amul ku gën a xam yoonu Yàlla Seydina Umar. Waaw, amul. Moom yonent bi seede woon na loolu ci moom. Waxoon na it maa ngi giñ ci ki nga xamante ni sama roox du bi yadihi, du ma wax ci loxoom la nekk, ndax Yàlla laysa ka mislihi shay'un wa huwa samiul basir. Waaye da jàpp naa ne xëy na day wax ni maa ngi giñ ci ki nga xam ne sama roox ci kàttanam la nekk, ci coobareem la nekk, ndax Yàlla lu mu namm ci rooxam day am. Waaw, su namee mu jóge fi day fiy jóge, su namul du fi jóge, du fi jóge. Kon maa ngi giñ ci ki nga xamante ni sama roox ci coobareem la nekk, ni seytaan de saa yuy taseeg Umar ci yoon, moom seytaan day teggi wuti beneen yoon, bàyyi Umar ci yoon woowu. Waaw, kon nag xam nga loolu lu yéeme la. Waaw, xilaafaam ci njub la ko tegoon moom Umar, toroxlu woon lool, wàcc jëmmam, jàppoon na ni jullit yépp ñoo ko gën moom Seydina Umar, te moo leen war a liggéeyal. Lii la daaw di dund. Waaw, waajaloon na it boppam ngir su ndigalu borom suy ñëw ci moom rek mu fekk mu jekk. Waaw, moom Seydina Umar. Waaw, aqu jullit it matale woon na ko kem kàttanam. Dund na 60 at moom Umar. Waaye bu gàddaay gi amee 23 at, tolloog 27 ci Zul Hijja, tolloog le 4 novembre 644 ci waxtu fajar, ci biir jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci la xew-xew bu tiis te metti lool ci la fa xewe. Firouz Naha Wandi ñu ko daaw di wax Abu Lu'lu jamat Seydina Umar ci betteel. Waaw, ndax moom dafa amoon paaka boo xam ne looloo ko taxoon jug pour faat am genn mu mel ne Y. Soo bindee Y nu muy mel noonu la paak nga xam ngeen xam genn Y bi lay jàpp. Léegi ñaari jam, saa yu jamee ñaari jam-jam lay def. Waaw, mu jamat ka. Waaw, bu mu gisee Seydina Umar daanu, deret ji commencé sotteeku, ci la wëlbatiku daw. Waaw, bu muy daw it ku ko jéem a kar jam na la. Waaw, waaye bu mu dem ba xam ni nag mënta rëcc, ci la rey boppam, xaru. Waaw, am na ñu ni dafa xaru pour bañ a wax, ndax dafa am ñu ko yabaloon. Waaw, jam-jam yooyu ñooy sababu wàcc liggéey Seydina Umar. 3 fan gannaaw xew-xew bi, c'est la sun borom bi dikk ak mbiram ci Seydina Umar, mu wàcc liggéey ci 30 fan ci Zul Hijja, tombeek le 7 novembre 644 gannaaw yonent Yàlla Isa. Waaw, Seydina Umar alayhi radiyallahu taala anhu wa nafaana barakatihi amin. Sunu jàmbaar ji ki nga xam ne amul maas, ku mën góor ñëpp, di mën ngi mbindeef, kii di ñu digal di ñu tare, di génn góor, ëpp ñëpp fit, ëpp ñëpp jom, ëpp ñëpp ngor, gën xam ñëpp Yàlla ak yonentam. Waaw, muy Cheikh na Ahmad al Khadim, xeexal l'islam fukk ci biir noonam, dëggal alxuraan ci biir ay noonam, dëggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci 7 tonnes 500 ci lu ñu mën a gis, ci lu ñu gis 7 tonnes 500 mu ci lu ñu gis, ngir dëggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax na wax yu bari ci Seydina Omar. Waaw, moom sunu jàmbaar ji nga xam ne lu mu am yonent bi la ko tudde, Cheikh Mouhamadul Moustapha ak ñi ko jiitu woon te tooguñ, Cheikh Mouhamad Fadil Mbacké, Sëriñ Abdul Ahad, Sëriñ Abdul Qadir, Cheikh Mouhamadul Mourtada ak rakkam ja nga xam Mouhamad la ko tuddee moom itam. Borom Tuuba ak Njaareem ji lu mu wax ci Omar kenn waxu ko ci moom. Soo demee ci xasida bu ñuy wax Saadatul Muridin fi amdaaxil xayr mursalin, ama Abu Xafsil Faruq sayyiduna fa fi mazayaahu la yartaabu dayyaaru, ba bu muy àgg ci wa min karamatihi, nga xamante ni juróom-ñeenti abyaat la mu wax ko, abyaat yu fees dell ak leer, fees dell ak baatin, fees dell ak mbóot. Waaw, soo ñëwee ci xasida Mawaahibu Naafi fi madaay Shaafi, ala al waziri sayfi al bashiri rida al qadiri mujri al qadaai. Soo ñëwee ci jazbul qulub li allaami al xuyub wa fihimul mubasharu bi kulli xayrin umaru sayyiduna al mu'tamiru izzatu kulli muslimin. Ba noppi sax nag beral ko xasida ci turam, anhu wa an xalifatillahi Umar irda wa rudli bihima tilka zumar mudda xayaati bi ridaai wa bushar bil Mustafa wa bihima rabbal bashar rutta alladi xasarani wa man amar.
Liya fa anta zuntiqaamin bi Umar. Waaw, ak yeneen xasida yoo nga xamante ni wax na ko ci Umar. Su salaatu ala nabi ñoo ngi ko jagleel genn xasida bu ñuy wax muqaddamatul xidma. Ñu am tuuti rek ci sunu ñàkk xam-xam luñ ciy wax. Xasida la bu nga xam ne boroom moo ni suñ ko dindee ci liggéeyam bi lu ci des jaratu ko dem géej. Loolu rek dafa am lu rëy lu mu ci wax. Xasida la gu nga xamante ni nee nañu dafa am bis sunu boroom, ndeysaan góor gu baax koo xam ne sëñ Basir Touré sax xam na ko, ñoo bokk sant. Mos na ma nettal daan dafa am bis, waaw jarul tisooli kay, bis ci benn bërëb ci bërëbu Yàlla yi, sunu borom bi samp benn raaya, raaya bu nga xamante ni couleur bu verte la, bind bi weex, ñoo ngi ko sàdde ay wurus, xeeti wurus yu rafet. Jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxawloog ci gannaaw raay bi, góoru Yàlla yëpp toog, mun leen képp ku sempi raay bi mu boole la ak jëmm ji. Gaa yëpp kër kër wute raay bi, ku ñëw da ngay jéem a jéem doo ko mën a sempi, nga dem toog xam ne du sa cër. Nee nañ genn góor de yëkkati na ko ba ci ndiggam, muy maam Cheikh Ibrahima Fall, mu sampaat. Ah, du moroomu gaañi de. Ah waaw, du moroomu gaañi de. Waaw, du moroomu gaañi de. Maam Cheikh Ibra kenn rek a jaaxal, muy Cheikhul Khadim. Keneen ku dul kii jaaxaloo maam Cheikh Ibra. Waaw, te su doon jinne mën na la jommal te doo ci mën dara. Waaw, mu sampaat ko. Sëñ mag bi bu mu ñëwee benn loxo la ko yëkkatee. Raay bi ñoo ngi ci bind muqaddamatul xidma. Waaw, am benn mbokk taalibe bu ma xam lool, ku dëggu, ku wér, ku ma xam du waxantu. Waaw, ndax xam naa ko. Waaw, wa ma shahidna illa bi ma alimna, loolu laa xam ci moom, ku wér la. Waaw, bokk ci gaa yi nag. Waaw, kooku lu ma leer naññ la. Mu ne ma dafa tëdd guddi gént, fekk dafa durus xasida yi ba kii fu mu duruse fa la tëdde gént, ñu ne ko kaay ñu won la xasida yi, ñu won ko ay kër yu rafet, kër yëpp a weex. Waaw, ba noppi am ay garab yu saq ci biir kër yi. Kër yi bu mu ñëw ñoo ngi ci bind turu xasaayid. Mu dégg mbooloo may jàng ci biir kër ga, ñun ko ay malaaka ñoo fi nekk di jàng xasida googu. Maanaam bunt bi suñ ci bindee sindi di ay malaaka ñoo nekk ci biir di jàng sindi di ko kuréel. Waaw, bu mu ñëwee gis kër gu gën a rëy ci kër yi, gën a kawe ci kër yi, ñu bind ci muqaddamatul xidma. Waxuma moo gën ci xasida yi, du ma ko wax, waaye gisaguma xasida gu ko gën. Waaw, waaw, waxuma moo gën ci xasida yi, du ma ko wax, ndax xasida yi xaw ma bu ci gën. Waaw, ndax jàpp naa man ba ngay jàng rek jamono ji nga koy jàng moo gën ci yow. Waaw, nag ba gën nag ci xasida yi xamaguma ban la. Waaw, xëy na kilifa yi suñ ko dégg daan ma ko leeral, waaye man de gisaguma ko. Waaw, jàpp naa ne xasida yëpp a baax, yëpp a gën. Muqaddamatul xidma, salaatu boo ci jàng suñ borom bi sàkk ci malaaka bu lay tilu say bàkkaar te di la ñaanal xéew ba bu ñu wal bufti. Léegi nag saa yoo ko jàngee wàññil ñaata salaatu la nga xam ñaata malaaka nga am, nga jàngate ko ñu defal lim boobu, nga jàngate ko ñu defal lim boobu. Te it nit ki su faatoo fekk walu ñu bufti, malaaka yi duñu arrêté di ñaan Yàlla ñu jéggal ko, tey ñaan Yàlla xéewal. Waaw, suñ demee ñaanu malaaka benn yoon doy na ci, ndax Yàlla da koy nangu insha Allah ci kàttanam yu kawe yi. Kon nit ki dootu amati bàkkaar. Léegi nag ku amul bàkkaar ñu lay jéggalul Yàlla, ndax ku amul bàkkaar toog di jéggalu lu amatul bàkkaar bu léegi ay yiw mooy ñëw. Waaw, ay yiw mooy ñëw, nga xamante ne kooku ci yiw lay nekk. Waaw, muqaddamatul xidma, waaw, jëloon naa ci ñaari salaatu, danaa ci wax tuuti incha Allah. Waaw, ci la nit di doxe dëgg-dëgg ci xaqiqatul muhammadiya ba àgg xaqiqatul ahmadiya, ba tàbbi ci xaqiqatul ilahiya. Waaw, ndax da ngay jógee ci xaqiqatul muhammadiya dem ci xaqiqatul ahmadiya, waaye da ngay ànd ak xaqiqatul muhammadiya. Soo àggee ci xaqiqatul ahmadiya, su ngeen ko nee dox, yéen ñettay ànd nag dugg ci biir xaqiqatul ilahiya.
Foofu nag ku fa dugg moom yaakaar naa ni am na ñuy wax extinction la ñuy wax. Waaw, nit ki dootul amati. Waaw, day am ci biir sunu am borom bi. Waaw, waaw, foofu su fa yeggee soo ko nee diw mën nañ la labayk, am na ñu ne dan la ne labayk, ana nga maa ngi nii, foo toll du la wax fu mu toll, ndax réer na ci màndig bu nga xam xamul fuy penkook soow, xamul fuy ndeyjoor ak càmmoñ, xamul fuy kanam ak gannaaw. Am na ñu ni dootu la tontu ndax amatul. Waaw, am na ñu wax loolu, dootu la tontu ngir amatul. Kon te xaqiqatul muhammadiya ak xaqiqatul ahmadiya dafa am ñaari aaya alquran yu ci dox. Ndax soo ñëwee jàng ci qul innama ana basharun mislukum yuuxa ilayya annama ilahukum ilahun waxid fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada, suratul kahfi. Beneen bi moo ngi ci suratul fusilat, moom qul innama ana basharun mislukum yuuxa ilayya annama ilahukum ilahun waxid fastaqimu ilayhi wastaghfiruhu wa waylun lil mushrikin. Soo jàngatee ay yooyu, ayaat yooyu, dangay gis ni xaqiqatul muhammadiya daf ci feeñ, xaqiqatul ahmadiya feeñ ci, xaqiqatul ilahiya feeñ ci. Ndax soo ne qul innama ana basharun mislukum, kooku jëmm la. Waaw, te Muhammad jëmm la, ñoo ngi ko bind ci miimu mawt. Moo tax Yàlla di ko wax innaka maytun wa innahum maytun. Moo tax li doomu aadama def daf ko def. Daaw na di dallu, daaw na di xéewlu, daaw na di naan, daaw na di am lu ko neex te lu ko neex day dëppoog lu neex Yàlla, daaw na am lu ko naq te lu ko naq daf daaw dëppoog lu naq di suñu borom. Waaw, def na it lu doomu aadama di def, moom la ñuy wax wàcc liggéey. Waaw, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu sang la. Mos naa ñëw ndeysaan ci sama magu yaay bu mu wàccee liggéey, fekk fa am ñu fay waxtaan, benn xaleel bu nga xam moo nekkoon seen daayira boobu di fa waxtaan. Jamono yo ci la sëñ Saalix wàcce liggéey. Xam nga rek am dafa am ñu mën tooñ, ñu wax ni ñuy wax sëriñ bi wàcc na liggéey, nañu wax sëriñ bi dee na. Waaw, Yàlla sax dafa wax yonent bi dee na. Maam lu ma naqari lool, waaye buñ ma joxee am ko daan ne ah kii de ñoo bokkoon daara bu ñu doon jàng Alxuraan dar, ñu jox ko mu barkeelu ci waxtaan. Ma ne ko ah loolu indiwu ma fi, li mu fi indi moo di kii wàcc liggéey ak sama wayjur bu jigéen ñoo bokk ñaari wayjur te ñoo toppante it, kon fii dama fi am cër. Daal di ton daal ni xale ma ni ko bu ma ñëwee de fekk naa la yaa ngi wax waxtaan bu am solo, waaye wax ji suñuy wax nañ ci boole ay teggin, ndax al adabu afdalu min kulli shay, fa kasratul ilmi bi xayri adab jaalibatun ila al ada wa taabi. Waaw, kon nga xamante ni teggin dafa am solo, aleykumu bi aktharil adab. Waaw, kon teggin dafa bare solo. Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, yonent bi jaamam la, sañ na ko wax de. Waaw, sañ na ko ndax jaamam la, moo ko bind, innaka mayitun, sañ na ko. Waaye ñun suñuy wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñu fàtte ni sunu sang la, te suñu bindee ci jëmmam Yàlla ñu bindee ci leeram. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax ñu bind ñu. Waaw, Yàlla daf ñu bind terale ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, kon nag ñun sunu sang la, nañu xormaal li ñu jëme ci moom. Wàcc liggéey du dara, te fii duñ fi ñëw ngir liggéey, ñëw ñu fi ngir noos, duñ fi ñëw ngir liggéey. Jaamu Yàlla moo ñu fi indi, te jaamu Yàlla liggéey la. Waaw, loolu moo ñu fi indi. Yàlla sàkku wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Teg ci baaraam, teg ñu teg ci baaraam nag ci lu mu wax, wa ma umiru illa liya'budullaha muxlisin lahu diin hunafa wa yuqimu salata wa yutu zakat wa dhalika diinul qayyim. Kon lii moo ñu indi ci kaw su leneen luñ fi def bénéfice la. Waaw, waaye jaamu Yàlla rek moo ñu indi ci kaw. Suñu wàccee, suñu paree ci jaamu Yàlla ba suñu borom bi def lu gën ci ñun, wàcc nañu liggéey nag. Waaw, kon nañu xormaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun murid nag loolu moo ñu jàpp, moo tax ñu xormaal suñu sëriñ. Yemuñu sax ci sëriñ, waaye duñu xormaal lante ñun suñu biir. Ndax koo gis soo jàppee ni moo la gën, yaa ngi dox ci wàllu Yàlla. Waaye saa yoo jàppee ni yaa gën nit ki, bàyyi ma sax waroo jàpp ni yaa ko gën. Bien que ni la Yàlla binde moo gën ni ko Yàlla binde. Ndax Yàlla teraange yow la ko def. Lépp loo gis muy xéewlu, gémmiñam mooy fekki loolu. Ba mu des doomu aadama, doomu aadama Yàlla da ko bind teral ko ba loxoom lay jël sax di tàbbal ci gémmiñam. Waaw, waaye leneen loo gis day sëgg ngir lekk, day sëgg ngir naan. Waaw, doomu aadama la Yàlla sunu borom may loolu. Waaw, loolu yëpp ci teraanga la bu mu ñu defal.
Kon nañu xormaalante te xormaal gën a xormaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, gis nga kon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jëmm la buy wuti leeram. Waaye nag soo àggalee ay bi yuuxaa ilayya, wax yu leer la. Fii nag Ahmadu la. Waaw, xaqiqatul ahmadiya fi lu tàbbee. Waaw, nga xamante ne Ahmad ñoo ngi ko bind ci alifu azaliyu, ñii ne abadiyu lañ ko bind ci alif bi. Nga Ahmad du fi jug mukk. Waaw, ndax du wàcc liggéey, ndax leer la. Waaw, Muhammad mooy ku sant, ku ñu sant ki te du ñu dañ di ko sant ba mukk. Ahmad nag mooy kuy sant ki te du dañ di sant ba mukk. Waaw, léegi nag soo àggalee annama ilahukum ilahun wahid, kooku lan la? Xaqiqatul ilahiya. Léegi nag la des ci ñaari aaya yi mooy yoon bu nit ki mën a jaar. Soo seetantee ñaari aaya yi, la ca des mooy yoon bu nit ki mën a jaar ngir mën a dox ci xaqiqatul muhammadiya, génn tàbbi ci xaqiqatul ahmadiya ba tàbbi ci xaqiqatul ilahiya. Seet leen destu aaya rek, li ca des ay yoon la yuñ sunu borom mi rëddal ci ñu war ci jaar, jéggaloo jëf yi sell yeeg yooyu yëpp ci ay yoon la bu nit ki war a jaar. Ñaar yooyu yëpp nag, ñetti xaqaa'iq yooyu yëpp ñaar la yu tàbbi ci benn, muy benn, mi ngi ci biir Muqaddimatul Xidma. Waaw, salaatu bi nga xam ne Ahmad la ci sëñ bi wax, foofu soo ci demee xaqiqatul ahmadiya mooy ci dox. Am na salaat bu nga xam ne Muhammad la ci sëñ bi wax, foofu xaqiqatul muhammadiya la. Waaw, waaw, ak fu muy wax wa axir kalaam yi laa ilaha illa allah, foo dugg foofu xaqiqatul ilahiya, xaqiqatul ilahiya nga dugg. Sunu bàkku borom du leen lu dul laa ilaha illa allah. Waaw, waaw, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am na foo xamee ci pays Yàlla loolu ngay wax. Waaw, ndax pays bu sore la, daa jéggi xadaratu laahut, jéggi xadaratu jalaali, jéggi xaaydu, jéggi ay pays yu bare ba àgg ci foofu. Pays ba ngay jëkk àgg ci pays yooyu, bunt walu bu fa àgg si Yàlla daf lay defal bunt, dangay am sa buntu bopp. Waaw, nga xam ne soo fa ngay duggee, sooy génn fa ngay génn. Saa yooyu ñëw tàbbi ci pays boobu, bunt boobu ngay, kenn du jaawale bunt kenn moroomam. Bunt bu ci nekk suñu borom def ci bind laa ilaha illa allah Muhammadu Rasulullah. Te kon bu mu sàkkee aras, loolu la ci jëkk bind ci bunt ba, laa ilaha illa allah Muhammadu Rasulullah. Ajana Tuuba garab gi, datt bi, tronc bi, laa ilaha illa allah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lañ ci bind. Car yëpp loolu lañ ci bind. Am na ñuy dem bay noo xob yi sax ci la ñu bind. Waaw, am na ñu ko wax. Waaw, nga xam ne laa ilaha illa allah day lépp Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Pays boobu ñu fa yegg, xam nga wali suñuy toog duñoo comme ni ñoo kuréele, noonu la ñuy tooge ci pays Yàlla yi. Waaw, ku ci nekk di gis moroomam. Waaw, di wax laa ilaha illa allah Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba fees dell ci nguuru Yàlla, ba ci leeru Yàlla yi, soog a wàcc si daaru dunya. Waaw, du ñu wàccandoo, ndax ku nekk ak sa tolluwaay. Ñii su naanee kaas bu day ni màndi wàcc, ñii faw ñu jël potu ndaa soog a màndi, ñii faw ñu jël karaf soog a màndi, ñii faw ñu jël siwo soog a màndi, ñii faw ñu jël paan soog a màndi. Waaw, ku dem ba màndi rek, ñii dañoo dem ba sonn rek dellu si, ndax duñu màndi. Waaw, waaw, mooy ñoo xam ne dañoo dëpp seen gémmiñ di naan rek te duñu màndi. Waaw, ku góorgóorlu na ba génn pays boobu jëm ci beneen pays, pays ba ca topp Yàlla nangootul ñu koy wax di tudd keneen ci wetam. Foofu kenn du fa wax laa ilaha illallah Muhammadu rasulullahi, foofu laa ilaha illallah rek ngay wax. Waaw, Yàlla nangootul kenn den, ndax Yàlla dafa fiir ci boppam te dafa rëy. Waaw, foofu nag day wane nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaamam la. Waaw, soo góorgóorloo ba génn pays boobu, pays ba ca topp nga xam ne diggante pays ak moroomam daa ko dox 500 at ci doxinu gëlee mu tukkal. Waaw, 5 siècles yoo nga xamante ne doo amul sans arrêt, day dox bëccëg ak guddi. Waaw, soo àggee ci pays boobu nag nga xamee foofu it bu wël yi bu fa ñëw Yàlla defal lu bunt, waaye foofu bunt yi laa ilaha illallah rek lañ ci bind. Noonu ngay wax ba fees del dal su daaru dunya. Soo fa jógee pays ba ca topp nag Yàlla nangootul dàq ak saxal bi. Waaw, foofu illallah rek ngay wax. Waaw, illallah soo koy tekk mooy Yàlla képp kott dong. Waaw, waaw, sun borom bu raxul dara te raxoo ko ak dara te kenn jegewu ko kenn nekku, day mel na bu mu nekkee ci huwiya toom nga xam ne am dara amul, moom rek amoon. Foofu loolu rek ngay wax, te loolu ngay teewlu it soo koy wax.
Wéetug Yàlla, kennug Yàlla, nga xam ne kenn de Yàlla kenn ko dendaleeg doomu aadama. Waaw, moo tax ñee daaw di wax ni sëriñ bi mooy Yàlla, duñu xamul. Sëñ bi dans aucun de ses écrits waxul ni mooy Yàlla. Waaw, ñi ko wax ci ay xisa lan lay nettal ak seen xalaatu bopp, waaye duñ la indil bay bu sëñ bi wax loolu. Waaw, te nag inna ba'da dhanna ismun la alquran wax. Waaw, yenn njort yi bàkkaar la de, lenn ci njort yi di njort lu amul musiba la. Waaw, toog di wax ni te yow ci njort nga doxe, ndax dem nga di xalaat di xalaat ba sa xalaat yóbbu la foofu. Waaw, sëriñ bee Yàlla te waxu ko. Mais lu mu wax ci Muqaddamatul Xidma leer na, wa kaw ni fi daarin Abdullahi wa Xaadimu rasulihi, sama nekkin ci ñaari kër mooy jaamu Yàlla ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kii kay wax na boppam. Léegi nag sëriñ bi daan ni nii laa, maa ngi nii, nga ni déedéet sëriñ bi li nga wax neexuma, man maa seet ni nga mel, daan ni sëriñ bi nii la mel. Loolu nag ak fo la rek. Waaw, ndonte duñ ko doon wax nag te jàppoon ni loolu moo am, ba sëriñ Muntaxa wax li mu wax daan loolu tooñ bu rëy la. Kon nañu góor-góorlu ba dellu gannaaw nag, ndax waruñu rëy, war nañu tuub dellu gannaaw ci wax jooju ñu wax. Kon pays boobu ku fa jóge joxati 500 at, pays ba ca topp foofu Allahu ngay wax, bunt yëpp Allahu lañ ci bind. Foofu nag la dënnu góoru Yàlla yi di riire, ndax ha googu Allahu googu ngay wax mooy riiral dënn. Moo tax ko ku fa àgg soo ñëwee accolade moom ngeen tegante dënn, day mel ne machine avion moo nekk ci dënn bi, ndax riir gu muy riir. Waaw, Allahu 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 ba fees dellu si daaru dunya. Soo fa jógee joxati 500 at ci gëléem doxinu gëléem tukka, pays boobu nag soo fa àggee kenn maytu la nga wax turu Yàlla. Foofu huwa rek ngay wax, moom rek, huwa huwa, bunt yëpp huwa lañ ci kii. Te wali bu fa àgg ñu takkal daggal la bunt, nga dugg fa ngay dugg fa ngay génne. Soo demee ba fees del nag, sooy jóg da ngay bàkk suñu borom, doo jóg boobu foofu dem, day wax yaa huwa, yaa man laa huwa illa huwa, yaa man laa ilaha illa huwa, yaa samad. Allahu akbar, allah Allah. Yow mi nga xamante ni kenn mën la tëkkale kenn ku dul yow. Waaw, loolu ngay wax sa borom. Gis nga am na benn turu Yàlla boo xamante ni gaa yi suñ koy wërd, gis nga tur woowu, tur bu tumuranke la. Soo ko wirde yaa ngi koy tàmbalee su weer feeñee, weer wolof su feeñee day tàmbalee tur wi. Su dem ba weeru tawloo badar, ndax muy guddi 14 jëm 5, soo wirdee tur pare da ngay génn di dox di xool weer di bàkk sa borom ci baat yooyu, yaa huwa yaa man laa huwa illaa huwa yaa man laa ilaaha illaa huwa yaa samad. Di ko wax di ko wax ba yëg saa da ngay yëg ni weeru feesee dell ak leer, noonu ngay feesee dell ak leer, nga xam ne tàbbi na. Waaw, waaw, nga xam ne tàbbi na. Loolu lu yéeme la. Tur woowu amaana nag soo ko defee Yàlla nag moom mooy seet nagam da koy nangoom déet. Tur waa ngi ci biir Muqaddamatul Xidma. Moo tax su weer teeroo nga jàng Muqaddamatul Xidma ba fukki fan guddi yeeg ñeent, bu fukki di taawloo badar gu 14 jëm 15 bi, soo ko jàng pare génnal di bàkk sa borom ci tur woowu, daa am loo yëg sa diggante ak sa borom. Loolu ñu baaxee ko sama bopp, di ko waxtaan sa bopp ci Muqaddamatul Xidma, ndax sañu maa baaxi kenn. Jékkil sa kër tey waar waar sa bopp moo gën jug di waar aw nit ñu naa yaa am solo. Kon sama bopp rek laay waar. Waaw, pays boobu soo fa jógee, pays ba ca topp nag bi ñoo jël 500 at yooyu def ko benn distance moom ngay dox. Foofu benn bunt fa am, foofu la maam Cheikh Ibra taxaw nag. Moo tax ñu koy wax baabullaahi, lii moo tax ñu koy wax. Góor Yàlla bu fa ñëw moo lay natt, soo matee la nga doon mu xam ka bàyyi la nga dugg, soo ko matul mu delloo la. Foofu ku fa xas ba dugg, soo xasee ba dugg na nga tooge ngay toog, amul jaayu amul dara. Soo ne groupe sukk noonu ngay sukk, fu sa bët tegu dootu fa teggeeku. Ay welax léeg di xool déedéet, fu sa bët tegu rek foofu ngay toog ni jàkk rek ni tekk. Waaw, doo yëngu doo xef.
Amul xef pays Yàlla boobu, doo yëngu, doo xef, doo wax, doo jaayu, tekk ngay def. Waaw, ku ñëw fekkal day defan da nga faatu, ndax day mel na yow noyyi woo. Boobu tam la ngay sikkar muy génn dootul zikr extérieur, waaye zikr intérieur lay doon. Boobu fikratu lay doon. Waaw, méditation ngay def. Waaw, da ngay wanaasu lu nga doon sikkar muy génn, nga koy wanaasu muy tàbbi sa biir. Soo demee ba fees del rek, dellu si daaru dunya. Loo waxti Yàlla la, loo waxti Yàlla la. Xam nga tey sooy ma fekkee ma yore sama kurus di ko xool di muñ di wax yaa kurus, ndax sooy wir la ngay yëg ci sa borom, neexaay boobu doo ko mën a téye, faw dana feeñ ci sa jëm. Ñii du ñëw muñ, ñii dañuy ree sax, da ngay fekk ñu di jaayu di xool. Soo fekkee may jaayu nag di ree di wax yaa kurus, di xool kurus bi, lan lay wax? Ah, sëñ Moussa de dof na moom, dama fekk muy wir di kurus di wax yaa kurus, di wir di kurus, tey di ree di xool kurus bi, te fekk ni Yàlla ngay woo, ndax keef gi kaafi la, raa gi Rahmaan la, siin gi salaamu la, ndax loo wax ci Yàlla la. Waaw, su ma xoolee rideau bi wax yaa rideau di ree, raa gi raafiu la, daal gi daafiu la. Ah, loo wax ci Yàlla la. Su ma xoolee télé bi yaa télé, taa gi tawaabu, laam gi latif la, loo wax ci sunu borom la. Waaw, xasida gii di muqaddamatu xidma day yóbbu góor Yàlla ci foofu. Waaw, muqaddamatu xidma day yóbbu góor Yàlla ci foofu. Waaw, Cheikh Tahiru Dieye ku baax la woon, radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakatihi amin. Dëkkoon Ndar, Guet Ndar, daawoon di jàngale alxuraan, ay njabootam ñoo ngi Guet Ndar ba tey. Benn sëtam sama wóllëre la, sëñ Mbay Sadeex Fall. Cheikh Tahiru Dieye dafa daawoon di jàng muqaddamatul xidma, di ko jàng di ko jàng ba bis mu jógee Loodo di ñibbi Guet Ndar ci waxtu 1 heure bëccëg, 13 heures, ñëw ba boori ko xam léegi ñoo ngi ko tuddee lycée Seydou Nourou Tall, mais lycée Faidherbe la tuddoon, moo dox digganteem ak dex gi, tali bi moo ci dox, muy dox wuti pomu Sundoone bi pour pont Moustapha Malick Gueye pour mën a ñibbi. Bu mu àggee ba niveau boobu ca la gis ñëpp taxaw, moom sax mënutul bouger, ñëpp doon ay statue. Ku doon def nii noonu nga def, ku téenoo noonu nga def, oto yi dawatul taxaw, nit ñi position bu nga doon def rek ci instant boobu, instant T boobu, ci instant i boobu ci nga taxawee, ñëpp taxaw, moom mënul yëngatu, waaye mi ngi am conscience ni ñëpp ngi taxaw. Mu seen benn naar bu njool di wàcc pom bi di ñëw, sol grand bu baxa kaalo ba bët yi di fay. Naar bi ñëw, mu koy xool, naar bi ñëw ba ci moom, taf ko ci dënnam, déy ko ci nopp, daan ko man la Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bu naar bi waxee loolu di jàll rek mu yuuxu, bu mu yuuxu gis ñëpp di gestu, mu gis oto yaa ngi dawaat, nit ñaa ngi dox, ñëpp gestu ko ci yuuxu bu mu yuuxu. Ndax boobu tam sunu borom dafa téye woon jamono, daf ko téyeloon jamono pour xew-xew boobu, te li ko ci yóbbu ci dara ji jooj muqaddamatul xidma. Góor gi yang salaatu taalibe xaadir la woon. Lii Abdou Ghafour Thioune xam naa dana déglu kii bi, yal na Yàlla yokk fanam, yokk wéram, sama xarit la, sama wëllëre la, waaw, ku baax la. Ñu ànd tase góor gi jang salaatu, soo ko fekk mi ngi yoroon benn sac, sac bi muqaddamatul xidma moo ci nekkoon. Salaatu ala nabi rek daaw di liggéey, te dem na ba nga xam ne xidma rek daaw di jàng. Koroog bu mu feebaree, njabootam yi am ñeewant ci moom di ko yóbbu hôpital, daf leen bu leen ma yóbbu, bàyyi leen ma fii rek. Waaye ñu am ñeewant ndax feebar nu mettee, ñu yóbbu ko hôpital. Koroog bu mu fa fanaane, bu ñu yeew ibbi néeg bi, néeg bi yëpp ay salaatu ala nabi lañ ko def, ci nekk ci muqaddamatul xidma, ci la wàcc. Waaw, ndax feeñ na. Waaw, lii yombul di wax ci sa wayjur. Sambaay dafa bëggoon salaatu ala nabi lool. Gannaaw ismu jalal, basmala, fatiha, latif, dafa naa ismu salaatu, dem na ba dundam yëpp salaatu ala nabi lool. Saa yu ma ñëwee mën ma sama jàmbaar ji loo ma indil, ma jël benn salaatu bu nekk ci muqaddimat xidma jox ko. Waaw, mu ne ma salaatu boo ma jox def naa ko 100 000. Waaw, saa yu pare mun ma indilaatal ma beneen salaatu. Sama waa ji sa salaatu yi daa neex lool de, moom taalibe xaadir la woon. Waaw, mu ne ma jox ma beneen salaatu, ma jox ko. Gis nga koro bu ñu taxee man Abdou Ghafour sëñ Jang Jàng salaatu boobu mu dafa jéeg saa tudd Yàlla daal ni xool leen góor gee sol lu weex taxaw, xool leen leer Yàlla gi nu muy demee ba ci juróom-ñaari asamaan di wàcc ba ci suufa saar sax la wax di wàcc si ci moom di def leer gaa ngi def nii, te leer bi boo ko xool dama xam ni salaatu ala nabi rek lay def. Bu ma geesoo ñu xool ko man ko i ci sama waajur la de, mu ne kii mooy kaa ñu dem ñu nuyu ko. Ñu ñëw di ko nuyu balay góor di wax mu ne allahumma salli ala sayyidina Muhammad, moom loolu daan do allahumma salli ala sayyidina Muhammad, daal di arrêté taxi rek gaawantu dugg. Dafa ñu nuyu rek gaawantu ndax bëggul woon xam naa ñu wax. Te mu wóor ma ne salaatu yi nekk ci xidma bokk na ci li ko yóbbu ci daraja jooju. Waaw. Kon loolu bokk na ci ñu doon barkeelu ci muqaddamatu xidma, ñu jël ci ñaari salaat. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin madinatul ilmi wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa zidni ilman bi jaahihi maa al amali wal adabi wal xilm. Soo adadee salaatu boobu daf lay jox 2576, 2576. Xam nga ci Sëriñ Tuubaa laa gis salaatu bu ëmb salaatu, wala ngeen boog salaatu bu boot salaatu, ci Sëriñ Tuubaa laa ko gis. Ndax soo adadee, soo càmbaree adad bi da nga gis ni juróom-ñaari yoon 368 la. Kon te 368 sallallahu ala Muhammad boo dar bu juróom-ñaari yoon muy tur Yàlla bu ñuy wax jaayibu. Sallallahu ala Muhammad mooy salaatu bu amul tomb. Fu ñu la waxee salaatu bu amul tomb ni sallallahu ala Muhammad. Waaw, comme bayit bi ci mooy bu rek salli wa sallim ala al mukallim wa duri yaxsin wa sumi aayi, ci yoolu ci sëñ bi rek lañ koy gis. Waaw, soo càmbaree ba tey salaatu bi, ndax barki démb rek la ñu waxtaan ci sallallahu ala Muhammad, dafa am leneen luñ ciy gëstuwaat, loolu dama koy denc incha allah waajale ko incha allah. Waaw, soo ko càmbaree daa ci gis 644 multiplié par 4, 644. La ndax waaw lii lu yéeme ndax lu ñu waajul woon la, lu ñu foogul woon la. Waaw, ñoom ñu ñëw dëggal si rek lii, ndax bu ñëw dugg si salaatu ala nabi lañ doon jàng Jazbul Qulub bi nga xamante ni xasida salaatu la. Waaw, tàmbalee ci sant Yàlla ci xamd. Dañuy wax ne xamd làmmiñ moo koy def. Wa qul alhamdulillahi alladi lam yattaxiz waladan wa lam yakun lahu sharikun fi lmulk wa lam yakun lahu waliyun min adulli wa kabirhu takbiran. Allahu akbar. Waaw, kon xamd làmmiñ a koy def. Waaw, muy ñeenti xaaju cant yu daje ci biir xamd. Dañuy wax ni Yàlla sant boppam, alhamdulillahi alladi xalaq samawati wal ard, boo gis ci alquran Yàlla ak sant boppam. Yàlla sant jaamam, ni'mal Abdu innahu awwaab. Jaam bi sant Yàlla mooy wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Ñaari jaam yi santante ngir Yàlla, xadis moo ñu koy indil, ku dul sant nit du sant Yàlla. Su jëf tàbbee nag mu gën maqaamay xam tàbbi maqaamay shukr, i'malu al Daawuda shukra. Waaw, nga xamante ni ñi ni maqaam xam maqaamaatul yaqin, ñun duñ ñi am na ñu ni juróom-ñeent la, am ñu ni 11, waaye bu mu ci mën doon ak shukr daf ci bokk. Waaw, xasida gi nag da lay génn ci maqaamay xam tàbbale ci maqaamay shukr, moom Jazbul Qulub. Waaw, da nga gis ni xam la tàmbale du tàbb ci ashkuru jeex ji ci waaw, nga xamante ne lu yéemal te ay salaatu ala nabi rek moo ci nekk. Waaw, kon du ñoom duñ doon dëggal. Kon ñoo ngi woon ci salaatu gi ci gis nga bu mu paree dafa dugg ci Cheikh Samba Diarra Mbaye, waaw, saaxibul abyaat la ko sëñ bu tudde woon. Waaw, muy Jazbul Qulub, moom mu tuddee ko Jazbul Majshub. Waaw, dafa ni sëriñ bi xasida gu mu def dana ko wutal taggee ko ci wolof. Waaw, lu sëñ bi moo tax mu ni wax na yoneen bi li mu doon, man it ma wax ko li mu doon, moom it mu def ma li ma doon, ki ma giseel moo tax. Wax na yoneen bi yow a yow, saa jëlee xel maam di tagg yonent bi, man ni ko yow a yow, moom su taggee yoon man moom laay tagge. Waaw, wax na yoneen bi yow yow, man ni ko yow yow, mu ni ko yow, ma ni ko yow rek, ki ma gisee la moo taxam. Waaw, kon ñu delluwaat tuuti ci muqaddamatul xidma. Ñoo ngi woon ci salaatu gi, ndax ñaari salaatu rek lañ ci jël. Ba tey soo ko càmbare maa ngi woon ci 644, muy jàpp ismu jalaal ahamun saqakun xalawun yesun. Diis na diis, ndax ismu jalaal code la, saa yoo ko waxee wax nga fukki tur Yàlla ak benn. Waaw, nga xamante ni dafa diis.
Li ñuy wax ni at bu nekk dana lakk junne, rey junne, yéegi junne, dofloo junne, ndax diis gu mu diis ak ya ca làmboo ci biir. Ndax saa yoo waxee ahamun saqikun xalun yasun, fukki tur Yàlla ak benn duggandoo nañ ci yow. Diis googu mu diis moo tax mag yi daan ko jaar ci lasmal xusna, génn ci allahu karimu razaqu. Soo ko àddadee 644 la. Mi ngi génn ci alquran inna allahu waasiun alim ak nasrakumullahu bi badrin, soo ko àddadee 644 la. Waaw, mu génn ci wolof li yow la sunu borom. Soo nee yow la sunu borom 644 la. Xam nga soo nee ahamun saqikun xalun yasun, xam nga loo wax? Da nga ko askanel, da nga yaa ngi tudd bàkk Yàlla, waaye mënoo ko firi. Ahamun lan lay firi? Saqakun xalun yasun, wala boog ñu koy xam ba néew na ci mën ko firi. Waaye soo nee yow la sunu borom, xam nga li ngay wax, ndax wolof ngay wax. Te lu ci yéeme moo di soo déggee wax bi yow la, waxoo moom la. Waaw, yow la. Ku sooy wax, xam nga tey sëñ bi fi teew, su ma koy wax du ma ko wax moom, yow laa lay wax. Waaw, kon ka ngay wax da ngay mel da nga jàkkaarloog moom. Looloo yéeme soo koy wird, ndax soo ci teewloo sa atul da nga sànni sa kurus daw génn néeg, ndax daay yëg sa présence borom. Waaw, dana mel ne da ngay yëg xoolin bu mu lay xool ak lu yéeme la, lu yéeme la, yow la sunu borom. Waaw, moo tax loolu yéeme, loolu dafa feeñ ci biir salaatu gi, te feeñ na ak ci yeneen salaatu yu nekk ci biir xasida gi. Waaw, daa ci gis bis 322 multiplié par 8, te 322 moo jàpp allahu nuur. Waaw, noo tax bokk na ci secret bi di jàng aay bi allahu nuur samawati wal ard masal nuurihi kamishkaatin fiihaa misbaahun misbaah fi zujaajatin zujaajatun ka-annahaa kawkabun durriyyun yuuqadu min shajaratin mubaarakatin zaytuunatin laa sharqiyyatin wa laa gharbiyyatin yakaadu zaytuhaa yudii'u walaw lam tamsashu naarun nuurun alaa nuur yahdi llahu nuurihi man yashaa'u wa yadribu llahu amsaala naas wallaahu bikulli shay'in aliim. Aaya boobu mag ñi duñ ko daan liggéey ba suñu ba joxoñ seen baaraamu joxoñ bi guddi fu lëndëm, suñ ko nee day lumière day ne tay ñu ciy niit. Waaw, suñuy dox ci àll bu lëndëm kiris seen baaraam rek la ñuy ne tay leer bi génn ci seen baaraam, ñuy niitu ba xool fu ñuy jaar ba dem fu ñuy jëm. Waaw, loolu lu yéeme la. Daa ci gis 92 multiplié par 28, Muhammad boo darbu ci Touba. Waaw, loolu yéeme la. Waaw, te yonent baa nga Touba nag. Waaw, daa ci gis 161 multiplié par 6, 161 moo jàpp tur Yàlla bu ñuy wax maani'u. Nga gis ni kon salaatu bi riche na, riche bu nga xam yi ci nekk yi mu ëmb kenn mun la ko wax. Te it noonu la doonee kiis. Waaw, salaatu bi soo koy bind 150 fois boole kaag lem, am nañu ciy def sax tàndar bu di ko jëfandikoo suba teel bala ngay lekk dara, di nga am xel ba jaaxal sa mbokk. Waaw, ku ko defal sa njaboot daañu am xel ba jaaxal. Soo koy wirde di ko ëf ci ndox di ko naan, kiis la goo nga xam ne loo tiim di nga ko xam, te loo xam dootul rëccati. Waaw, te daa ci àgg foo nga xam ni lii daa ko jàng, waaye soo tëddee guddi ñu xamal la, te soo yoo xam ne xam nga nangam. Waaw, te foo ko wax kenn ko weddi. Waaw, salaatu bi day def loolu. Waaw, te mi ngi ci biir mu te benn pàcc la, benn salaatu la ci biir Muqaddamatul Xidma. Waaw, xasida kon nu mu mel. Waaw, nga jël salaatu bi, allahumma salli ala sayyidina wa mawlana wa wasilatina ilayka Muhammadin al maghnam wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi warhamni bi jaahihi ya arham. Soo ko àddadee 4140 la lay jox, 4140. Soo ko xoolee rek da ngay gis ñetti yoon 3 multiplié par 1380, te 1380 moo jàpp al ismullahi al azam. Waaw, waxuma yeneen yi salaatu bi salaatu nekk ci biir Muqaddimatul Xidma yuy junj turu Yàlla woowee ñuy nëbb, waaye salaatu bi rek soo ko jëlee daa ko xam. Mooy ismullahi al azam, al ismullahi al azim al azam al maknun. Waaw, xam nga sun borom 4000 tur la am. Benn junne bi moom rek moo ko xamal boppam, beneen junne bi malaaka yi la ko xamal, beneen junne bi mu xamal ko yonent yi ak lenn ci wali yi, benn junne yi mu jël 300 yi, 300 def ko ci biir injil mooy bible, mu jël 300 yi def ko ci biir zabuur mooy zaboor, jël 300 yi def ko ci biir tawreet mooy toora, mu des 100, mu jël 99 yi wan ñu ko muy lasmaal xusna nëbb benn bi. Waaw, boobu nag gaa yi di wër mi ngi ci biir Muqaddimatul Xidma. Waaw, moo tax ku koy jàng ku ne mu def fas woo wàccul di nga dem ba xam tur Yàlla woo. Waaw, am na yeneen tur yu suñ borom bi am ci biir alquran, loolu la ñuy wax maul baatin, yooyu comme lam yalid wala tur Baatin Yàlla la. Soo koy wir da ngay wax yaa lam yalid walam yulad. Tey soo ñëwee fekk fu ñu gis nga foo gis ñu def fa statue, bëre bu ijaaba la. Waaye seytaane mooy jax-jaxe xol nit ñi ak ay waliyoom, ay nit ñoo xam unaas waaw shayatin nga xamante ni ñoom ay taalibe seytaan lañ, ñoom ñooy dem tafax fa ay statue. Waaw, léegi nag yow mu nga xamante ni da nga bañ statue, da ngay wax ah fii du ma fi toog, déedéet, demal toog fa. Waaw, waaye soo fay wird da ngay wird yaa lam yalid walam yulad, baatinu statue bi day dem, mbóot moomu ñu doon nëb muy leer Yàlla ba fa doon bal day génn. Waaw, nga soogaa wird la ngay wird nag wuti ko. Waaw, lu yéeme la, lu yéeme la. Waaw, turu Yàlla wow nag ya faalu lima yurid, ismu baatin sun borom, yaa faalu lima yurid. Amal soxla di ko wax, yow Yàlla lii ma bëgg su la def ko mu soob la nga jox ma ko, su gënul ci woon ci man na gën ci man nga jox ma ko, su ma ko nar woon jëriñ yow Yàlla am nga kàttanu ma jëriñoo ko, naa ko jëriñoo. Yàlla defal la ko. Soo doon wut loo mën a am sax di nga ko am incha allah. Waaw, nga gis ni 690 multiplié par 6 la. Le premier nombre parfait mooy 6. Un nombre est parfait si la somme de ses divisibles est égale au nombre. 1, 2, 3 ñoo ñooy divisible lu 6. 1 plus 2 égale 3, 3 plus 3 égale 6. Kon 6 moo ànd ak 6, moo tax le premier nombre parfait 6 la. Le deuxième nombre parfait mooy 28. Le troisième nombre parfait dafa xóot sore lool ci ay yi nga xam nit ñi sax sawaruñ di ko calculer. Waaye 690 moo jàpp xasbunallahu ni'mal wakil. Ndax xasbunallahu ni'mal wakil ñaari adat la am, adadu sharqiyan ak maghriban. Waaw, fii 450 la, fii 690 la. Waaw, xasba la mooy li nga xamante ni tur Yàlla boo gis, ndax du ñu am na ñuy wax ni xasbunallahu ni'mal wakil ismullahi al azam la. Waaw, tur Yàlla boo gis nit a lay wax tarjumaan ji, waaye xasbunallahu ni'mal wakil suñu borom moo ko tarjumaanal ci biir alquran, fanqalabu min ni'matin min Allahi fadlin lam yamsashum su'un wa tabi'u ridwanallahi wallahu du fadlin azim. Waaw, kon suñu borom moo ko tarjumaanal ci biir alquran. Xasba la lu waay di wut amul lu gën a wóor wéeru ci Yàlla. Yàlla mooy ku dul daanu ba mukk te dara mënu ko daaneel, ndax mooy daaneel lépp. Waaw, suñu borom subhanahu wa taala. Kon lépp lu nit di sàkku jaare ko ci xasbunallahu ni'mal wakil dana ko am incha allah. Saa yooyu dem ci liggéey sa bërëbu liggéeykaay nga fay dugg di wax xasbunallahu ni'mal wakil benn yoon, bërëb boobu kenn la fa dàq mukk, donte da nga fa def njombe, kenn la fa dàq incha allah. Soxna su nekk ci këram saa yu yeew wax xasbunallahu ni'mal wakil benn yoon, kenn du ko fase. Waaw, tey aajo boo am dil wir xasbunallahu ni'mal wakil ñaan suñu borom, aajo boobu Yàlla du ko delloo incha allah. Saa yoo koy def 4500 nag di ko liggéey, daa yow suba gis loo deful woon sa kër. Mën nga yow suba yëkkati sa mbaaj fekk fa dara lu nga xam ne def dencoo ko fa. Mën nga yow suba ibbi sa buntu kër fekk fa dara loo fa deful woon, nga far rek defaat sa jiba. Am na lu ñuy wax le ici et le maintenant ci xasbunallahu ni'mal wakil la am. Ci waa wirdkat yi ñooy wax loolu, le ici et le maintenant, loolu lañ ko tuddee, mooy léegi léegi, jooni jooni, léegi léegi. Loolu soo ko xamee secret boobu, soo ko defee ci xasbunallahu ni'mal wakil, soo ko ñaanee su amee ñetti waxtu aaju fajul balay am ñetti fan suñu borom faj aaju. Waaw, kon loolu dafa feeñ ci biir salaatu gi. Ba tey 45 yoon Muhammad la, ndax 92 multiplié par 45 la. Daa ci gis 414 multiplié par 10, te 414 ci asraarul mizaanul xayb moo jàpp allahumma arzuq, te it moo tombeek Muhammad nuurullah. Waaw, allah, waaw. Kon ku bëgg xam tur Yàlla dëgg-dëgg bul sonn, jàppal muqaddamatul xidma. Dafa am benn kilifa gu mag bu ñëw seet si ma di ma laaj tashu machu dashu machu tashu machu. Waaw, bu ma ko waxee man ko da nga ciy boole mu biin bi nag, ndax mu gën a doole, ndax 4484 la. Dashu machu tashu machu soo ko addadee 4484 la. Waaw, dañuy wax ni bokk na ci secret yu gën ñi mag ci salaatu ala nabi, ndax soo bindee Muhammad nga def arithmologie, del gi 4 la, nga wàcce 4, Miim bi 40 la. Donc 4 plus 0 soo defee arithmétique 4 la. Mu doon 44. Xablonk bi 8 la. Miim bee 40 la, 4 plus 0 dafa lay jox 4. Soo xool dafa lay jox 4484. Waaw. Waaw, mooy dash machu tash machu. Mu ñëw man ko sëñ bi de yow yaa ngi muy bëgg delloo 20 ans ci gannaaw. Man moom man ne ko mun ma man ko bul sonn, mi ngi ci biir Muqaddamatul Xidma, jëla salaatu sàngam nga xool. Daf ci tombe net 4484. Waaw, kon lépp sala loo xalaat ci turu Yàlla yi rek. Man daal gisaguma tur wu gis naa ci biir Muqaddamatul Xidma. Wallahi alazim, wallahi alazim, wallahi alazim, te gëstuma ko yëpp de, waaye ci lu mu ci jot a gëstu gis naa ci téeméeri talaasim yoo xam talsam yoo nga xamante ni benn boo ci wax feeñal nga sunu secret borom. Te wallahi alazim, waaw, benn boo ci wax feeñal nga sunu secret borom. Loolu nag mooy feeñal secret nag. Waaye yii ñuy wax ndeysaan am na yeneen yu gën. Waaw, kon loolu moo di lu ñu doon barkeelu ci Muqaddamatul Xidma. Dellu di sant tey jéggalu bu baax a baax a baax rëcc rëcc yi ak njuumte yi.
Billahi alladi la ilaha illa huwa alkarimu alalimu. Hayaati wa mamaati wa xarakaati wa sakanaati maa sayyidina Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallama.